Asalaamaaleykum waa Kër Mbaye Fall, Rufisque, Tool Diaz, Kabou, Darou Salam, Diamaguène, APS, Cité Assurance. Tey nag lu ko gis xam ni Bébé Jackson moo xewle, waaye nag mbër bu amee doole waa dëkkam moo koy dooleel. Yaakaar naa ni fii la départ ak Abada di nekk ci Tapha Tine, Bébé Jackson du ko daan ko. Fii la daje ak Boy Séeréer, waa dëkk bi jàppale ko, mu duma ko daan ko. Fii la daje ak Superman bi ànd ak Modou Lo, waa dëkk bi jàppale ko, mu duma ko daan ko. Ba loolu amee.
May ko, may ko, may ko.
Ma ñëw bala maa ñett seen xool. Ba loolu amee nag, Bébé Jackson ñu duma ko ñaari yoon daan ko. Waaw, ma ne bi loolu amee, Bébé Jackson am ñaari tolof tolof, ñu duma ko ni ko duma ñëwee daan ko. Bébé Jackson di cat daal di defaruwaat, ànd ak ay mbokkam ak xaritam ak waa Kër Mbaye Fall, waa commune Mbao defaruwaat.
Mais mu mel ni tey ba léegi Zambala, ba léegi Zambala. Li mu war a am ci làmb ak ki mu war a doon ci làmb ba léegi nekkagul, lan moo ko waral?
Barki Serigne Bamba, defaguma dara, Baye Balla. Xam naa sama bopp, xam naa li nekk si man, defaguma dara. Billaay wallaay taala, bëreeguma, waneeguma dara. Te sama mbooloo li ngeen di gis ëpp na loolu fuuf. Yàlla xam na loolu.
Kon booy ñëwaat ci biir arène nationale, leneen nga war a ñëwee.
Leneen gis nga keroog ñu ma def arène nationale te billet 6000 la woon. Amul benn autorité bu ñu jëndal ay billet. Lépp booy ñoo ko jaayante, xam nga, dajale seen xaalis ñëw andi ko.
Le retour de Zambala, ban adversaire la soxla?
Waaw, ñu ngi xaar, ñu ngi wax ay góor, ñu ngi wax ay Alioune Seye, xam nga, ñu ngi wax, waaw, ñu ngi wax gaa yooyu noonu, xam nga. Mais ñoom ñoo ko tere neex si ñoom la tegee. Waaw, damaa war a bëri lu mu gën a gaaw gën a gaaw.
Vite fait.
Waaw, vite fait, damaa war a bëri, Baye Balla.
Combat de.
Billaay wallaay, samay combat.
Keroog li muy Dakar dañoo jóg de.
Baye Balla, fukki penc ak ñaari kenn toogul. Billaay wallaay.
Mais maa ngi lay bëgg sa diggante ak Bébé Jackson ak mbëru Kër Mbaye Fall.
Waaw, mbëru Kër ñi ay frère lañu, ñun ñëpp benn famille lañu. Ñooy bokk di entraînement chaque matin. Xam nga, te dañ ne mbooloo mooy doole, ñoo bokk benn commune. Ñooy entraîné ndoo ñun ñëpp, ñun ñëpp benn lañ. Bébé Jackson, Ama Laay Bruce Lee, xam nga, ñoom ñëpp, Dudu Mbër, zoo technique, ñun ñëpp ñoo bokk benn jotaay bu ñu entraîné chaque fajar. Waaw, famille lañu daal, famille lañu, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf Baye Balla.
Bu baax di am mbégte ak contentement bu mag a mag di jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi, ñuy nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi nuy seetaan ci internet bi. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV. Mbokk yi nag, bésu le 17, bés bu mag la nag ci wàllu làmb, ndax Dioufy Production moom moo ñu woo ci combat boo xamante ni combat espoir yi la, ndaanaan war a daje ak ndaanaan, Baby Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Kayre. Waaye nag Kër Mbaye Fall fekk nañ fi ay champion bi ñëw, fekk nañ fi Zambala, fekk nañ fi Baby Ama, fekk nañ fi Ibo bu Kër Mbaye Fall, fekk nañ fi Zo Technique et tant d'autres. Am na yenn champion yoo xamante ni ñu ngi ci biir Kër Mbaye Fall, laay Brichili, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Mais Baby bi ak Boucher 2, Baby Jackson, ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoog téléspectateur.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu kulum, maa ngi nuyu kulum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, junni si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma yaay bu baax, di santaat suma yaay bu baax, di santaat suma yaay bu baax a baax a baax a baax. Bilaaxi aw ma fayam, mais bu mën a sonn si njaboot la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Amal naa ko coono nag, mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax si dif si coono yi ma ko teg nii. Di santaat suma sëriñ Sëñ Mbaye Abdou, di santaat suma sëriñ Sëñ Mbaye Abdou, di nuyu nag jàmbaar yi fi nekk, di nuyu champion yi fi nekk yëpp, ñi fi ñëw tey, ñi fi teew, Baye Bala deuxième, waa Mbalit ba, jàmbaar yi Sida ba, maa ngi nuyu yëpp, di sant waa Kër Mbaye Fall, di sant Naar, di ko wax tamit mu ñëw jàpp ci tigéey bu baax. Comprendre seer jàmbaar ji. Waaw, mafia deuxième, du ma lim tur, ay ndongo, ay gars, ñoom mbër Bamba, ñëpp a ngi fa. Waaw, dañuy sonn ci affaire yi bu baax. Waaw, ay kër ak ñëpp, xam nga, maa ngi sant ñëpp, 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 maa ngi leen di bëggee. Waaw, di sant Kër Mbaye Fall bi nag, cat ba cat. Waaw, cat ba cat. Waaw, cat ba cat, maa ngi leen di sant.
Mais ndam dafa neex. Sa combat bi passé, ndam nga jëlee arène nationale, indil ko waa Kër Mbaye Fall. Est-ce que mën nañ xaar Baby Jackson ci bésu le 17 incha Allah, ci digganteem ak Caatu Kayre? Lan ngay promettre waa Kër Mbaye
Fall? Baye Fall, ma koy waxaat, gis nga wàllum Kër Mbaye Fall, man wàllum lamb dama fay am part de responsabilité. Maam ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, man ku ma xool da ngaa war a xam ni Kër Mbaye Fall lamb dafa am fu mu war a dem, tama dama ko faa war a yóbbu. Am na champion yu bëri yi fi nekk, di leen ñaanal jàmm nag, comprendre nga, mais man dama am part de responsabilité Kër Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall bu ñàkkee champion, dañ ma ko war a laaj. Comprendre nga, dama amate lépp. Dama amate lépp ci côté yëpp nag. Kon fii bu maa ngee champion, dañ ma ko war a laaj, dañoo ñëw ba ci man laaj ma ko lan moo tax combat yi ni ngay
Mais man gëm naa ne bu ngeen booloo doon benn, mën ngeen a doon dara ci làmb.
Waaw, gis nga li fi ñëw tey.
Parce que sànq ku mel ni Ibo am na benn affaire bu mu souligné ci wàllu ñi nga xamante nee na ñun mbër yi amuñu benn problème.
Déedéet.
Nañ leen bàyyi ñun mbër yi, ñun champion yi, ñu ànd doon benn say.
Loolu laa ñaan supporters yi. Muy supporter fii, amul supporter yi Ibo Jackson, Laye Biri Sili, Bousse Ama, keneen nag, amul supporter yi foofu. Ay Zambala, amul loolu. Xam supporter lan la ñu war a am? Supporteru Kër Mbaye Fall. Comprendre nga? Ñun bu ñu jàppee drapeau Kër Mbaye Fall moo ñu soxal. Mais bu ñu jàpp nii man Jackson moo war a bëri, damay dem stade, bu keneen di bëre wala Ibo day bëre wala keneen day bëre, du ma damay dem stade, kii bu bëre sama yoon nekkul ci moom. Tant que philosophie boobu waa Kër Mbaye Fall ñu koy doxee, ndaanaan du fi am. Comprendre nga? Gars yi nañ xam ni àdduna suñu borom mooy maye. Du man, du keneen, du keneen. Comprendre nga? Suñu borom mooy maye. Gis nga ku fi suñu borom cërale nga war a am fi dara wala nga nekk fi champion. Comprendre nga? Suñu borom bind na ko bu yàgg. Kon nañ fexe tàbbi xool yi, xam ni suñu borom Yàlla rek fi nekk. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Kenn mënul jiital sa bopp. Te ku ñeme dañ laa dee.
Dëgg la.
Waaw, kon léegi Kër Mbaye Fall la ñu xam ne nag.
Léegi ñëwal ma ci adversaire bi vite fait, ci xeex bi la wala ci bëre bi, wala naka la Laye Biri, astafurlah, naka la Baby Jackson di ñëwee ci biir arène nationale?
Gis nga Baye Balla, su ma la waxee dëgg, du lamb yii. Dama ko yàgg, sama gars yi dañuy toog ma leen du lamb yii. Du lamb yi la gars yi war a sonu dëgg. Dafa am lu ne suñu kanam. Lamb yi bu ñu jaaxalee rek duñ dem ci kanam. Lii du dara, nañ koy jàppee bis comme bii fi jot a jaar ni dem jaar jàll xool ci kaw.
Da ngay sous-estimer adversaire bi wala?
Gis nga adversaire bi du dara.
Da nga ko xeeb wala?
Non, du ma ko xeeb ndax dafa def ay jaloore, ma def ay jaloore. Mais dañu bëgg, dama la wax sànq cax la ni la Kër Mbaye Fall dama kaa war a jëmbal man. Comprendre? Kon du lamb ji nii moo tax. Dafa am beneen lamb, yeneen lamb yu ma teg sama bët yu bokkut ak yii. Comprendre nga? Adversaire bi rek lu ma koy wax bariwul. Moo mën, moo doole. Daf may dóor ba ma dee, loolu la wax. Bu jour ba incha Allah rabbi na dëggal boppam taxaw bëgg maa dóor. Comprendre nga? Ay adversaire am dañoo, ay moroom dañoo yàgg wax loolu. Mais bu ñëwee ba ci biir géew li ma man li ma bëgg dama koy def.
Kuy diriger.
Barki ar man dégg li ma bëgg bu jour ba boîte bi génne suñu diggante, li ma bëgg dama koy def, dama koy jëli.
Da ngay samp jaaga.
Barki laaj dégguma la Caatu Kayre, li ma bëgg dama koy dem jëli force. Bu taxawee ma xeex ak moom, bu dawee ma daw jàpp ko, bu rek moom daan ko.
Adversaire bi xam nga fooram lan la?
Yàlla xam ne ni bàyyiwuma xel, mënu ma xool adversaire lii la mën wala lee.
Mënuma am foo xamante ne dafa fay jaar ba jaaxal ma. Comprendre nga? Amul fu may jaar ba texel ba jaaxal ma. Léegi su ma la bëggee dégg, su ma bëggee dégg.
Ñëwal rek, ñëwal, yow bu leen déglu, ñëwal rek.
Jëpp jëmmal la.
Ñëwal rek.
Comprendre nga? Li ma koy bëgg a xamal rek, man buñ jàppantee, li ma bëgg a def dama koy def.
Bu ngeen jàppantee, li nga bëgg a def da nga koy def.
Man buñ jàppantee, waxuma moom de. Moom moo ma mën, moo ma doole, mais su ma jàppantee, man li ma bëgg a def dama ko fay def. Te dama ko koy def te da koy nangu balaa force, mu koy neex mu koy naqari.
Bu ngeen sampee jaaga.
Buñ sampee jaaga, moom mooy ceeki sànq day daw. Wallaay buñ sampee jaaga mu daw. Buñ sampee jaaga rek mu saaxi.
Bu combat bi yàggee, avantage kan la?
Nga Baye Fall, ñun dañoo liggéey si ñaar yëpp. War na Yàlla te Caatu Gorée du ma yàgg ak moom. Comprendre nga? Incha Allah rabbi, damay lu lamb yi dama koy jàpp daan ko dem seeti leneen. Bu ñu waxee dëgg, bu ñu waxantee dëgg, dama koy jàpp daan ko dem seeti leneen bu soobee Yàlla.
Mais est-ce que physiquement pare nga pour contact ak sa adversaire, contact bu yàgg?
Baye Fall, ñun dañoo naan damaa liggéey si combat bi bay bëgg a dee. Combat bi dama ko Combat bi def naa deux séances, def naa trois séances.
Ñaata séance nga doon def?
Comprendre nga? Combat bi dama koo bëgg. Dafa am loo xamante ni maam man du ma ko caaxaane. Gis nga, dafa am loo xamante ni dafa ma yéexe woon. Comprendre nga? Kon du ma bàyyi ba jamono ji ma may daw, ma koy sàggane. Dama koy téye bu mu dëgër. Gis nga li nga fi gis nii, boo ñëwaatee da nga fi gis lu gën a pire lii. Comprendre? Ndax loolu la ñuy gën a jëmal, incha Allahu rabbi.
Nga war a bokk ak sa frère benn bés muy Laay Bruce Lee, maanaam loolu du maanaam du dox ci maayen bi wala?
Non, loolu dara laay, dama koy ñaanal jàmm. Jëma jooju noonu maanaam dama koy ñaanal jàmm suñu borom. Dama doon wax Caatu Gorée naan ko man bu nangu woon moom, bu nangu woon ñu bëri spécial. Billaahi sama gars yi dam yàgg nañ, billaahi dama koy jox mu bëreel ma grand combat. Xamul tax loolu dafa am respect bu dox sama diggante ak moom. Comprendre nga? Far Yàlla dogal ñu bokku bis bi. Xam nga, kon dama koy si ñaanal suñu borom, li may ñaanal sama bopp laa ko koy ñaanal, suñu borom defal ko ndaw kawe njortam, defal ko ndam lu gaaw. Yàlla ma gën a gaawle sax, damay daan day daan, mais Yàlla ma gën a gaawle.
Pression boobu laay wax, sa frère di bëri, nga war a bëri grand combat, moom muy bëri spécial.
Laay nee naa ko moom moo yomool mbir yi. Dama ne ko bu bëree 5 minutes damay bëre 4 minutes. Comprendre nga? Bu bëree 4 minutes damay bëre 3 minutes, sans débat ci moom. Mais incha Allah rabi 6 points yi day ñëw Kër Mbaye Fall foofu.
Bébé Jackson, commune bi ñoo ko yónni yàqamti ko.
Waaw.
Bébé Jackson, commune bi ñoo ko yónni yàqamti ko. Yal mi ni nekk si ginnaawam, yom Seer Fay, yom Naar, yom Gajaga, yom Mbër Bamba, yo ñëpp, monsieur le maire Barka am nekk si ginnaawam di ko jàppale. Commune bi ñoo ko yónni yàqamti ko. Kii lu ko bëtam may da koy jëli. Yal mi ni ñoo ngi si ginnaawam, ragalul dara. Ñëpp a ngi si ginnaawam.
Waaw. Noonu la demee nag, di santaat Kër Mbaye Fall bu baax. Di santaat Kër Mbaye Fall, wóor na Yàlla Baye Fall Kër Mbaye Fall ma seen fay. Surtout ma sama gars yi may àndal, ku ci mel ni Ibou. Baye Fall kooku bu manqué lu bari man maa tax. Barki Yàlla day gagné sànce def ko ci man sans lamb sans dara, wóor na Alxuraani karim. Bu manqué lu bari loo xamante ni bu manqué lu bari man maa tax. Bu ko defoon ci boppam day weesu fii. Mais jëma jooju noonu, barki Alxuraanu karim, billahi wallahi taala, lu ma nar a am, lu ma nar a am bañ koo bokk ak moom, Yàlla bu ma ko am. Barki Alxuraan, lu ma nar a am te du ma ko bokk ak moom, Yàlla bu ma ko am. Ko dafay sonn ci man. Wóor na Alxuraani karim, jàmbaar la. Man xam naa ci lu xam naa ci dara. Waaw, di santaat suma gaay waa mafia deuxième, sama gaay yi fi fekk, xam nga, ay Ibrahima Thioune, ay Assane, comprendre, ay Ibrahima, ay ñoom Papa, ay Deef, ay Alu Biine, Alu Lay Sarr.
Waaw, Alsane Lay Sarr.
Waaw, xam nga, ay ak Laay.
Lay design.
Waaw, ay ñoom King, di sant suma kii nii nga xam ne Seer may ko si maa ko suba yi. Moom dama koy sant bu baax, comprendre nga, dafa yàgg sonn ci man démb, dafa yàgg sonn ci man. Xam nga, 5 dërëm ak 10 dërëm ak 20am lépp di ko daj ngir man, comprendre. Kon moom it dama koy sant bu baax, comprendre, di ko wax nag mu ñëw, comprendre nga. Moom Jackson, man moom dafa war a def loolu ci boppam, comprendre nga. Dafa am loo xam ne na ko def ci boppam, xam ni kii man maay papam, comprendre. Lu ma bëgg lay def, lu ma bëggul du ko def. Na def loolu ci boppam, xam ni moom démb la woon. Waaw. Waaw.
Carrière yi.
Waaw, di santaat gars bi, di sant waa Kereer yi tamit, di sant, waaw, ma Ndiaye Lo. Waaw, di sant Ma Ndiaye Lo, di seer sant Seer jàmbaar ji, borom mafia deuxième. Waaw, di sant Seer jàmbaar ji bu baax, di sant waa deuxième yi, waa deuxième, waaw. Xam nga ñoom naar, waa Gétt ga, waa Sida, maa leen di sant bu baax. Waaw, Barxam tamit, ah, Barxam Sall taxaw na ci làmb ji, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, Barxam Sall. Waaw, waa Sarax, xam nga tamit Abdou Karim Sall, dégg naa yóbbante ma ni maa ngi koy sant bu baax a baax. Suñu maire Ross Béthio bi, maa ngi lay joxaat sama yóbbante ci yow, jàppal ci làmb ji, ñu ngi lay xaar, comprendre nga.
Mbëri fi teew nag moom du ma lim. Comprendre nga, du ma lim benn mbër, mais ñëpp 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 kontaan naa si ñoom. Di leen wax ne nañ gën a jëmmal lii. Gis nga, aduna amul solo, ñun ñoo mën a jàppale suñu biir. Comprendre nga, Bagor tamit jàpp na ci moom, da si jàpp, di si dox, di ci wax, di ma yóbbu ci gars yi. Waa CMS Mandiaye Lo tamit gis nañ taxawaay bu baax a baax. Mandiaye Lo ay ñoom Idi Mako Lo, waaw. ASC yi tamit ñëpp maa ngi leen di sant. ASC, waaw, Sidi tamit xam nga di sant, waaw, Sidi tamit maa ngi leen di sant. Baye Balla, wax dëgg Yàlla dama koy sant moom. Dara fa tey dafa def ba ma ko séenee ba gis ko, barki Alxuraan, sama xol dafa sedd. Comprendre nga, ay ñoom Bamba, Idi, xam nga, wax dëgg Yàlla bi ma leen gisee sama xol dafa waaw.
Delta 221.
Waaw, Delta 221, wax dëgg Yàlla bu ma leen fi gisee ak waa matu tamit, ah waaw, maa leen di sant bu baax. Waaw, ak laay tamit, ah laay cek cek, waaw, man maa ngi koy sant bu baax. Man dama ko amal àq moom it, fu ma jëm moom mooy yóbbu. Thierno Basir Thiès, Thierno Basir, ah Thierno Basir, yow it lamb ji man du ma la wax sax. Waaw, am na loo xamante ne du ma la ko wax. Comprendre nga, di santaat mère Mbëggee bu baax, di santaat père lii, maa ngi koy santaat bu baax. Tëggkat yi, sama papa Dam tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Papa aw ma fayam. Comprendre, ay ñoom maaw dëgg yi ñëw ama seen fay. Waaw, asubee tamit, waaw, gis nañ taxawaay sax open presse moo amee, moom day ñëw jàpp ji bu baax a baax. Di santaat kër ga fee Papa Ndongo, xam nga, di santaat waa Waalo, xam nga, waa Ross Béthio, waa Ñiij, waa Mala, waa Dagana, waa Ronko, waa Disa Tool, waa Ross Béthio, ñëpp ñëpp maa ngi leen sant. Waaw, di sant waa Bawol, waa Njaareem, waa Diourbel top. Di sant suñu famille bi nag, suñu famille bi, famille ñi ngi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax baax. Di sant waa Kapasel, waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant Amet borom Géejawaay, maa ngi koy sant, andu Amet borom Daaru.
Le 17 nga eggale, incha Allah.
Waaw, le 17, waaw, ñoo ko fa am.